Non, looloo ko xañ lu bari. Même ñi koy wax naan ko média beeg loolu mu wax naan Ousmane Sonko média bee ko dimbale ak yooyu, waxul dëgg. Ousmane Sonko média bu doon média classique yi, ñi ko fi doon jéem a équilibré di def yoon rakas néew, biñ ko defee lu luñ mujjee, est-ce que mujj nañ di émettre? Dañ leen a tëj. Kon lan moo mujjoon di am mooy réseaux sociaux yi. Te bi réseaux sociaux yi dee am, lan la ñuy mujjoon di def? Dañuy xëy di dakkal connexion. Gars yi dem ci VPN yi, mënuñ ci dara, la magie du clic. Beneen bi mooy moom gis nga jël média di ko xeexee wala média di la jàppale, du la jox dara. Du jamono bii la koy def, xaw ma ban jamono bu koy defaat, mais ci jamono yi li ñuy Yàlla wan mooy loolu dafa mel ni daf lay désavantage, te Bougane loolu bokk na ci li ko désavantage.
Mais lan moo tax?
Am na
Lan mooy problème bi? Dañuy gis saa su ne Bougane day andi, bëgg andi benn faire face ak moom.
am na foo
Même bi ñu nekk ci
Non, même pour loolu man dafa am ci loo xam ne ci sa man rek bëgguma ci woonoo yegg. Man sama jëmmi bopp en personne, am naa koo xam ne ñi ngi xamante depuis Clubhouse, bu ma déggee dana xam. Si désolé, du ma tudd turam nag, rassure-toi soxna si, du ma tudd sa tur. Mais pour ma wax la pratique yooyu, man dama ko yàgg a contre. Man Bougane dama ko doon jàppale comme ni may jàppalee Sonko, ni may jàppalee képp ku nguur doon xeex wala dara. Man dëgg moo ma fi nekkal. Bon, xaj na loolu ñi ay jege ñaalem wala ñenn ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale wala nekk ci liggéeyam, dem ba gis loolu feeñu ma. J'ai des même ay conversation yu koy wane fii sax, ne ma diwa ñu boole, dama bëgg nga défendre Bougane. Ma ne ko Bougane maa ngi koy défendre. Mu ne waaw, gis naa loolu, mais bëgg naa nga gën koo défendre ci nii, ci nii, ci nii, ci nii, ci nii. Ma ne ko soxna si, mu ne waaw. Ma ne ko man sama papa sax mënuma koo défendre nii ngay wax. Feeg bi ngi ko teg fii mu ko teg, nekk ci dëgg, dama koy défendre. Pourtant même bi may nekk ci coalition Diomaye, xamoon naa ne Bougane wax na ba pare, mais li ma daan wax ñëpp xam nañ samay publication. Dama yegg naa ci naan ko Bougane day sëñ Mbàkke Soxna Lo mii sa wasila baayam daa am nu mu waxoon. Nee na góorgóor la ba mu waxagut, waaye boo xasee wax maanaam jël nga buum yeew sa bopp fële ngay jëfandikoo li nga wax. Pape Matar Diallo dañ ko invité Walfadjri, moom Bougane, Pape Matar laaj ko comme ni mu nekkee spolié, est-ce que nangam ak mu wax ne lan l'anti système, maanaam mooy Diomaye l'anti système. Kon jarul loolu, jarul wax ñuy de taxaat fi ngay layaam laami bay wax naan ay deuxième tour bi nga waree njëkk a wax. Avant boobu gaawoo wax ba Macky Sall njëkk laa wax far bëtal élection yi, ñu bëtal ko, nga nekk di layaam layaam. Man façon boobu laa d'accord. Soxna soosu bi ñu waxantee ma yeggalee foofu. Bi ma waxee ba ma ne ko sama baay sax mënuma koo défendre nii, xam nga lu ma ci tegal? Ne ma non, xam nga rek Bougane avant kii bi quoi, pour convaincre ma, daa am ñoo xam ne daf leen a jëloon ci teleem, ñu ñëw après ñoom dañoo dem pour défendre ko, mais après dañoo wëlbati ko contre moom. Ma ne ko bu dee yéen nii ngeen ma doon jëlee, koo ko jëlee buñ ko fayee lu ëpp la nga fay, du la bàyyi de, day nekk ci yow di la naqaral te sa xol di jeex, doo ci mën dara, day retourner contre yow.
Est-ce que
Maanaam ma jox ko exemple ne ko bu ngeen jëlee nit ba tey man te loolu liñ ma doon defloo nag mettiwul de, te loolu du ci Bougane laa ko njëkk am naa ci feneen sax foo xam ne beneen télé boo xam ne liñ soxla mooy nee nañ man ab saa wolof laa ci affaire culture ni ma ko xamee suñ maam yi ak yooyu, foo xam ne dañ may jël par mois bu nekk, deux fois par mois laa fay jàll. Lu mu dee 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 ma laal sama 400 000 francs. Mais fële liñ ma doon wax noonu, bi ma ko soxna si waxee, ma ne ko mais loolu boo ko defee ko amul jom. Ma jox la exemple, maanaam tey nga jël ma fay ma 300 000, 350 000, may liggéey Sen TV di participer Ndumbelaan ak Grande Gueule. Mu ne ma ne ko Macky Sall ñëw proposé ma 1 million, damay jël 1 million wu Macky Sall di lekkat seen 350 000. Bu ma waxee ba mu yenn saa yi xaw laa masqué tuuti, xaw laa laal laaral tuuti ba pare, te du tee may. Am na ci ñoo xam ne boo fa man invité nañ ma foofu benn koo xam ne ndaw soo xam ne boo tuddee waaye Senelec ji mu mer.
Pape Demba Bitèye.
Mu mer. Am na koo xam ne invité na ma ak kii, xam nga dañu commencé ci wax ji, mu ne man mais bul duñu wax politique. Parce que bon, ma ne ko d'accord, ma ne ko mais boo indee débat bi, boo ci dugalee politique dinaa ci dugg. Fekk mu indi benn waaye ki mu invité kooku nekk APR di wax ci kii, ma dugg ci débat bi toj kaas yi. Bi mu paree ne ma waxoon, ma ne ko ah, waxoon naa la ko de, nee naa la bu ñu waxee ci culture rek yam ci, man du ma ci, mais ba ma participer loolu damay wax ne Bougane maanaam média bi du avantage am.
Gis nga média parfois sax nga doon mujj na ko comprendre nag élection yi passé, maanaam tey ngay dem ci yeneen média yi ak yu demee noonu, parce que dem nga dem nga boo génnut. Bougane, boo xoolee sortie yi mu doon defee Sunugal 24 wala yi mu doon def Opinion Libre wala yi mu doon defee ci yeneen yi, moo ëppoon solo fuuf, parce que nit ñi dañ naan wala kii kii, mais boo nekkee fenn day mel ni da ngay jaay doole quoi. Moo tax it même ñiy défendre Pastef it foofu laay wax loolu tamit, comme tel que comme sama grand nit dof bu yàggul li ma doon dégg ne xaw a coow li mu am ak Ameth Ndoye bañ naan dóor, loolu bu moom du méthode bu baax.
Du cëram.
Bu ke du cëram. Nit ki da nga war a liggéey ci sa bopp. Yow xam nga yow seq nañ jotaay. Avant ñuy wax nit woo ma di ma tëkkuy saaga ma pour ma la doon jël témoin pour bañ a bëgg mu kii, yow yaa ko mënta muñ sax ba ma yaa mujj di tifaar waa ji foofu. Li ma la wax mooy gis nga nit da nga war a liggéey ci sa bopp ba li la nit kiy def mu bu doon keneen mu metti la, nga fexe ba yow loolu bu mu la metti. Même man gaa yi may wax ak Ameth Ndoye foo wax ñu naan xaritu Ameth Ndoye yaakaar man menacé wu ma Ameth Ndoye, au contraire moom moo ma menacé. Xam nga booy wax ak nit mu dem ba manqué argument naan la li ngay xalaat noonu sa xel boo ma ko waxee ma wax la lu bon, xam kooku c'est fini, dafa paan, maanaam amatul benn argument bu mu déroulé.
Mais mën nañ boole.
Ma teg ko foofu ne ko yow bu ma la waxoon lu la naqari mënoo ci lu dul fayu wala nga saaga ma, te boo ma saagaa su ma naqaree ma duma la ba nga tëdd. Loolu du menace de, maanaam bu ma saaga woon Yàlla xam na ne keroog du ma ko duma parce que saaga bi du ma naqari.
Mais
Maanaam soo ma saagaa su ma naqaree, maanaam baat bi nit ñi dégluwuñu sama baat fi ma ko teg mooy boo ma saagaa su ma naqaree ma duma la effectivement, mais bu ma saaga woon sax du ma naqari parce que li tax ma ñëw foofu xam nga lan la. Mooy fexee wax ak moom ci argument ba mu paan argument.
Mais
Te loolu xaaral tuuti, te loolu réussir naa ko une fois ma xam ne loolu réussir naa ko, même bu ma doon saaga ndey, même bu ma doon dóor ci plateau bi, xanaa mu doon ma jam jam boo xam ne tey su ma ko dóorut gaañu wala affaire yooyu. Dafa am sànq maa ngi la koy wax, sëñ Touba dafay yónni woon am lu muy doxloo sëñ Mahmoud Mbagere, mu dox ko ay sama mbokk yaay yi koj ko ci àll bi pël ñuy kii bañ cor ko quoi, te mi ngi woon a ngànnaay. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon ngànnaay lu kii mu ko kii, mu ne ko waa déedéet damaa merut, maanaam daf koo naqariwut, maanaam liñ ko def. Xam nga nit foofu nag tolluwaay boobu dafa naqaree toll.
Mais tolluwaay boobu.
Voilà, dafa naqaree toll.
Day tax da ngaa dugg si le cas de Ameth Ndoye te foofu lañ koy tëjee.
Comme.
Dañoo nekk si réew boo xam ne démocratie la.
Bien sûr.
Quelqu'un koo xam ne tey gis na loo xam ne méngoowul état noonu la war a doxee. Wala kàddu yoo xam ne moom lañ doon wax, mais day génne di joxe xalaatam. Yow am na benn tiraillement bu am si wàllum kàddu, tey ñu koy dégg ni dof, tey ñu koy dégg aussi.
Yow bi mooy lan man?
Yéen ñaar si plateau tey ñu koy dégg.
Non, man ak moom nu mu demee?
Maanaam si wax laa wax.
Non, bi wax ji amee nii ma wax nii noonu la demee.
Bàyyi ba ma yeggale après nga ñëw.
Waa de non.
Non, bàyyi ma yeggale.
Daaneel.
Après beneen bi si côté nit dof ñu naan laalante nañ, dóorante nañ. Beneen bi bëri na si ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp patriote, dañ koy tuddee wala di ko wax kàddu yoo xam ne rafetul si dégg. Ndax yaakaar nga ne si réew boo xam ne da ngeen xeex ba jot ko aussi war nañ yegg foo xam ne quelqu'un koo xam ne bokkul ak yéen vision ñu war a mën a yëkkati ay kàddu yu mel noonu?
Non, man problème mu kàddu aw ma ci problème. Ah man ka feeg mi ngi yem ci kàddu, man xam nga lu ma bañ, man violence laay bañ. Xam nga moom ay xalaatam la wax, kàddu yi ñaaw la wax ci Ousmane Sonko. Ah yegg naag man keroog bi muy wax ak man ne ma góor jigéen cité kër góor gi lay dëkk. Man xam naa ay nit bi ñu leen naqare, ma ne leen yéen bi ngeen di nekk ci opposition bi lan ngeen déggut lu Sonko déggut la leen doon naqari te amu leen sax pour porter plainte. Laa nii bu fekkee kenn ci yéen wala ñaar wala fukk am na ñu ci dëkk cité kër góor gi, nañ dem constitué wu dem porter ko plainte parce que dafa yàq seen deru quartier. Te loolu bu ngeen demee ci loi bi da koy jàpp. Maanaam boobu man dama ne ni ñuy xeexee ak suñu adversaire sax na civilisé, parce que suñ nekkee ci pouvoir waruñoo yem ak keneen. Yoon daf ñoo may, dafa garanti que yow nit ki waru laa wax lu mu la warta wax. Léegi nag feeg mi ngi nekk ci Ousmane wax na ko, nee na man su ma sàccee wala ma détourné wala nangam ak nangam, liberté boobu sax Diomaye amu ko. Maanaam man joxoñ leen foofu li ma def parce que loolu mooy opposé, mais loolu mooy dëgg. Ameth Ndoye moom homme de média la, su dee am na xam-xam parce que naa keroog mu may wax naan ba naan ma looy liggéey, ma ne ko chroniqueur. Bien sûr que chroniqueur mi ngi may fay bu baax a baax, mais am naa beneen liggéey, soxlawu ma, parce que débat bi du Saa Wolof kii def commerce moo ñëw keroog foofu. Non, Saa Wolof chroniqueur moo ñëw foofu keroog jàkkaarloo moom. Moo tax bi mu ne ma looy liggéey, ma ne chronique foofu la nekk. Mais waxam ji mettiwu ma, même bu ma doon saaga du ma metti, parce que man xam naa ne fi may dóor Moo am njariñ. Défier naa ko, mënuma andil ci kàddu, mënuma yey ci wax keroog, parce que li ma yor du question que man kenn mënumaa yey de wala dara nangam nangam. Su ma li ma défendre, su ma maag ab kii Ousmane Sonko wala le régime actuel joxul woon suffisamment d'éléments yu ñu ma wan ñoom ba mu mën leen a défendre ci éléments yooyu, déjà ku mel ni man du leen topp bu boobaa. Mais bu fa amul woon, Ameth Ndoye mën na communiquer, moo ma gën a miin télé fuuf. Bien vrai que ne man nag ñeew ma ci kenn bu may teg. Dama gis naa ndaw soo xam ne déjà am na télé mag yooyu yëpp, mais tee micro képp mënu ko wax ci micro, képp mënoo ko di def ni def. Te yow déjà loolu yar ak teggin ci wàllu communication. Dañ la may.
Diop Fall ngay waxal.
Waaw, non mais.
Loolu moom bon.
Dama ne xam nga, non, foofu moom laay waxal. Aïssatou Diop laay waxal. Aïssatou Diop mënul wax ci micro.
Ay seen nekkul nekk noonu la mën a waxee moom.
Non, déedéet, waxuma ngay wax wax ju rabaj. Même loolu mën nañ ko dindi. Soo demee ci këru Cheikh Diallo jooju, dama koy bañ a publicité, art oratoire la xaw ma nangam, dañ la koy jàngal ak yeneen ak yeneen yoo xam man soxlawu ma. Man xam naa feneen fu ma koy jàngee fu dut foofu, mais damay wax ñenn ñi nga xam ne tey suñ bëggee def communication, man loolu rek am na ci loo xam ne sax mën naa koo jàngale. Déjà man ñu ngi ci kër goo xam ne s'appelle art projet bi, te benn nit moo tax ba ñaar qui s'appelle Samba Seck et Moussa Ban ñoo ko wax ne ma: ah, gars yi bi ñuy nekk ci opposition bi de, ni ñu doon defee nii, faaw mu am ku ne. Ma ne ko: ah, man bokkuma Pastef di. Mu ne: mais gars yi rus nañ la. Mais bi ma ko taxawalee, xooluma Pastef la wala nangam, kër la, mais ñun dañ ciy jàngalante kenn ku ci nekk comment se tenir booy dem débat, noo war a mën a def pour bokk ci, pas de mer ngolir gi war nga ko mën a téye de 7 5 7 centimètres à yow jàpp 10, warul bu wàcc ni ba kii, mais warul wàcc ci suuf nangam nangam. Même tey yaa ngi ma gis maa ngi feebar ba mooy loolu, perfusion sama fii ngi diis, mais teewul maa ngi téye, waaw, maa ngi téye ngolir gi.
Maa ngi lay jaajëfal. Xam naa ne comme yaram bi dafa xaw sëtante te aussi waxtaan nañ ci ay ponk. Dañ lay jaajëfal di la sant. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?